Mais ginnaaw bi ñu Yàlla jàmmalee ba pare, bind ñi ñu ay doomu aadama, mu jox ñi jàmm. Jàmm jooju kenn moo ko mën a yokk, muy Macky Sall. Yenn dossiers yi nga xam ne nee na teg na ci loxoom, te muy dossier ay dossier tappale, na ko jël teg ko ne le. Réew mi nag ñaar moo fi nekk: bëgg loo xam ne mante ne, ak ngant loo xam ne lu mën a le la. Lu mante ne mooy poser candidat ne da ngay def troisième mandat. Ablaye Wade bi mu ko fi bëggee, kilifa yëpp dañoo jël, surtout suñu penc muy Léona Niassène, ñoo njëkk a def déclaration ne ko li nga bëgg mante ne, bàyyil nguur gi. Macky Sall mii loolu duñ ci ànd ak moom. Comme tey dèjà moom bëgg na loo xam ne mante ne, mooy troisième mandat. Beneen bi mi ngi ngànt loo xam ne lu mën a le la, mooy candidat Ousmane Sonko. Moo waral galgal gi, galgal yi yëpp ñu ko koy def. Waaye tey jàmmi réew mi mooy ñi bàyyi Ousmane Sonko.
Loolu ngeen gis.